Gaay combat sox ndeysaan, ci préliminaire lañu tase ñoom ñaar à domicile. Gouye Gui Gagnick, Papo Ngane Sokh. Sama gaay yi, combat sox ndeysaan, Papo Ngane file na ko. Waaw waaw, Papo Ngane Sokh, Gouye Gui, loolu soxla fi ci Mbadakhoune. Waaw waaw. Aca Papo Ngane Sokh, Gouye Gui. Waaw, combat sox la sama gaay yi, mënut a ñàkk ndeysaan. Waaw waaw, ñaari mbëru secteur bi la ndeysaan, ñaari ngemb yu ñuul la ñor. Papo Ngane ngeen jàkkaarloo noonu, Gouye Gui Gagnick. Papo Ngane Sokh, Gouye Gui Gagnick. Gouye Gui, Papo Ngane ñoo ngi sa combat ba ndeysaan. Waaw waaw, du yomb. Ma ne ko loolu du yomb ndeysaan, téléphone yëpp tàkk nañ. Waaw waaw, ndeysaan, mbaru Saliou Faye bi, Saliou Faye la jeune sa mbër baa ngi bëree. Gouye Gui Gagnick ndeysaan, mbaru Aziz Faye bi. Waaw waaw, wala nga ne Gouye Gui borom ngóolu. 1 minute 47 secondes, dara xewagul. Waaw waaw. Diggante Gouye Gui ak Papo Ngane Sokh, dara xewagul sama gaay. Ndeysaan, xamante ne ñoom ñaar nekkul tey la ñu soog a daje ñoom ñaar. Waaw waaw, beneen combat ba, Cheikh Diouf Kungkung ak Daara Ji. Ndeysaan, ñoo ngay bëre. Rikam daan na ko, Daara Ji daan na Cheikh Diouf Kungkung. Waaw waaw, Daara Ji daan na Cheikh Diouf. Te dellusiwaat ci combat bi ndeysaan, ba tey dara xewagul diggante Papo Ngane la ak Gouye Gui. 3 minutes 35 secondes ba tey sama gaay, dara xewagul. Nee naa la dañoo xamante ñoom ñaar. Combat soog la, combat derby, waaye lépp Kaolack la ndeysaan. Kii di Sokh moo ngi dëkk Ngane, Gouye Gui l'enfant chéri de Gagnick, wala nga ne l'enfant chéri de Ngolum. Mbëru Saliou Faye la seni ak Aziz Faye ndeysaan, 100% Général TV lañ nekk ñoom ñaar ñëpp, waaye seen mbër yaa ngay bëre ndeysaan.
Papa nga koy forcé, Papa nga koy forcé di ko wetu. Ñoo nga sa suuf ndeysaan. Public ba yuuxu nañu. Arbitre nee na leen ngeen bëre. Pause, arbitre may na leen pause. Waaw waaw, du yomb ak ñoom ndeysaan. Sifflé waat nañ combat ba. Deuxième round la, bëre nañu 5 minutes de pause. Waaw waaw, ñoo ngi bëre waat seen deuxième round. Waaw waaw, ñoo nga sa suuf. Ba tey dara xewul ci deuxième round bi. Waaw waaw, bientôt 7 minutes de combat, dara xewagul diggante Gouye Gui Gagnick ak Papa Ngane Sokh fii ci Mbadakhoune. Waaw, combat préliminaire yi la ndeysaan, 26 novembre 2022.
Aca ba tey ci combat bi, diggante Papo Ngane Sosokh ak Gouye Gui, dara xewagul.
Alo.
Waaw, combat Mamou Ndiongolor.
Combat ne suna ndiiki.
Waaw, arbitre dañoo juum de.
Diggante Abdoulaye Gorgui Ngom, Samba Diop, erreur ka gar teen. Samba Diop ten maafu au lieu de Abdoulaye Gorgui Ngom.
Waaw.
I.
Mamou Ndiongolor moo daan, arbitre bi dañoo juum. Waaw, combat bi jàll léegi, erreur d'arbitrage la. Mamou Ndiongolor moo daan boy bi. Waaw, Mamou Ndiongolor moo daan boy bi, erreur d'arbitrage la. Aca ba tey Gouye Gui Gagnic ak Papo Ngane, dara xewagul.
Alo.
Lépp jàmm.
Fop jam, alhamdulillah, jam soom.
Sutorat na kam combat ne Ablaye Gorgui Ngom fa.
Arbitre bi atte na combat ba. Déggal mbër ba dugg na si biir géew ba.
Sutoram combat ne.
Am na ci droit wala amu ci droit? Mbër ba moo arrêté combat bi. Waaw, arbitre sifflé waat na combat ba, ndeysaan, diggante Papo Ngane Sosokh ak Gouye Gui Gagnic. Pape kottu na ko, ndeysaan, wër ndombo muy bañ. Gouye Gui, li ngay maye sori na. Mboot ñoo nga sa suuf, ndeysaan, combat bi neex na. Waaw, ndeysaan, Papo Ngane daan na Gouye Gui. Papo Ngane daan na ko. Papo Ngane Sosokh daan na Gouye Gui.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman.